أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'aan, alqur'aan jàngal na ma, alqur'aan jàngal na ma, alqur'aan xamal na ma, yonent bi leeralal ma ngënee li tudd Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: afdalu zikri laa ilaha illa allah wa afdalu du'a alhamdulillah. Li gën ci ngëneelu tudd Yàlla mooy di répété, di wax baat laa ilaha illa allah. Baat yooyu mooy baat yi nga xam ne moom mooy ngën gi baat. Loolu la yonent bi wax: wa afdalu zikri laa ilaha illa allah. Li gën ci tudd Yàlla, baat yépp li ñuy bari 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 bari, li baat yépp di am njëriñ, baat bi ci gën a baax mooy di wax laa ilaha illa allah, moo gën ci tudd Yàlla. Kon képp koo xam ne danga bëgg di tudd Yàlla guddi ak bëccëg, foo mën a nekk, del wax laa ilaha illa allah. Lu tax? Ndax moom mooy ngën gi baat bu nit war a tuddee Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, wa afdalu du'a, su fekkee dangaa ñëw nag bëgg a ñaan, yonent bi nee na ngay wax alhamdulillah. Kon baat bi gën ci tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah, baat bi gën ci ñaan alhamdulillah. Allahu akbar. Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhuma, nee na: asheytaan jaasim ala qalbi Ibnu aadam, seytaane day ñëw bóof ci xolu doomu aadama. Fa iza saha wa xafala, bu fekkee fàtte na, bu fekkee sàggan na, moom doomu aadama boobu, seytaane day ñëw bóof ci xolam di ko jax-jaxal. Lu tax? Ndax doomu aadama yi tuddatul Yàlla, doomu aadama bi fàtte na Yàlla, doomu aadama bi xamatul fu mu nekk, mi ngi ci ay caaxaan, mi ngi sàggane boppam, sàggane na làmmiñam, aarul boppam. Su ko defee ci njuumte la nekk, ci càggante la nekk, seytaane day dugg ci xol bi, daal di fay bóof di ko jax-jaxal. Fa ida zakara allah taala xanasa, bu waxi, bu tuddee Yàlla rek, seytaane daal di daw génn. Waaw, ndax seytaane ñemewul baati Yàlla, seytaane ñemewul xol boo xam ne ak làmmiñ boo xam ne day tudd Yàlla guddi ak bëccëg. Xol boobu seytaane daf koy sori, làmmiñ boobu seytaane daf koy daw, barab boobu seytaane daf koy monte moytandiku. Loola tax mbokki jullit yi, ngëneel yi nekk ci tudd Yàlla kenn xamul nu mu toll, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko dénk saxaaba yi: ala uxbirukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfauha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi zahabi wal fidda wa min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qaalu bala ya rasulallah. Qaala dikrullahi azza wa jal. Xoola yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy soññ saxaaba yi, di leen ñaax ak di leen xiirtal pour ñu nekk ay tuddikati Yàlla. Xoolal lu mu leen wax: ndax du ngeen ñëw ma wax leen li gën a baax ci seeni jëf, bi xayri amalikum, jëf yi ngeen di def, Li ci gën a baax ñëw leen ma wax leen ko. Wa azkaha inda malikum, yi ci gën a set gën cee laab fa seen boroom seen buur. Wa arfauha fi darajatikum, yi nga xam ne day yëkkati seen daraja. Wa xayrun lakum min infaqi zahab wal fidda, moo gën ci yéen ngeen di joxe urus wala ngeen di saraxe xaalis, di saraxe urus ak xaalis. Lii ma leen di wax moo ko gën, moo gën ci seen jëf yi, moo ci gën a laab fa seen buur, moo ci gën a yëkkatiku, moo ëpp ci li leen di gaaw a yëkkatiku ci seen daraja. Moo gën ci yéen ngeen di saraxe urus ak xaalis, moo gën ci yéen ngeen dajeeg seeni noon, ngeen di dagg baati noon yi, noon yi di dagg seen baat. Xoolal yii yëpp ni mu réyee ci Yàlla, ah, xoolal ni mu màggee, yii yëpp ma lim. Saxaaba yi ne ko ah kay yow yonent wax ñu waay. Mu ne zikrullah, tudd Yàlla moo gën a foor yii yëpp. Tudd Yàlla moo gën a gaaw ci ay jëf yu Yàlla di nangu. Tudd Yàlla moo gën a set. Tudd Yàlla moo gën a gaaw yëkkati sa daraja. Tudd Yàlla moo gën ngay saraxe urus ak xaalis. Tudd Yàlla moo gën jihaad, ngay dagg baatu noon bi, noon bi di dagg sa baat. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yii yëpp la ko gën mooy zikrullahi, tudd Yàlla. Jëlee nañ ci sahaaba bu mag Jaabir radiyallahu anhu, yal na Yàlla tabaraka wa taala gërëm ko, mu ne maa amila aadami amalan anja lahu min al azabi min zikrillahi taala. Qila wala al jihaad fi sabilillah? Qaala wala al jihaadu fi sabilillah illa an yadriba bi sayfihi hatta yanqatia. Jaabir nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jëf bu doomu aadama di jëf, jëf jooju di ko musal ci mbugal bu raw tudd Yàlla. Allahu akbar. Loo jëf lu mu rëy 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 rëy, tudd Yàlla moo la gën a gaaw a musal ci mbugalum Yàlla. Saxaaba yi ne ko waaw yow Jaabir, même jihaad? Mu ne même jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul nga jël sa jaasi di dóor di dóor di dóor ba jaasi ja dammateeku. Allahu akbar. Xool leen mbokk yi tudd Yàlla ni mel. Xool leen tudd Yàlla daraja ji mu am. Xool leen tudd Yàlla martaba bi mu am. Xool leen tudd Yàlla maqaama bi mu am ak ñun niñ ko sàgganee. Nekk ci dëkk bi wala la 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 guddi wala la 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 bëccëg, kenn du dégg, nit ñi di mbelale la ci biir kër yi, doo ci fekk kenn muy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Xoolal grand place yi ni mu feesee, xoolal télé yi, xoolal ñiy lire journaux yi, xoolal tey wax ci, xoolal coow li ni mu bëree ci Sénégal. Am kii, am kii guddi, indi diw guddi, indi diw bëccëg, diw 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 rek. Mbokk jullit yi, nan delloo si xel yi, nan delloo si xel yi. Lii moo taxoon saxaaba yi raw ñu, lii moo taxoon saxaaba yi yegg, lii moo taxoon saxaaba yi la ñu am ñun mënuñu koo am. Ndax ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen orienté rek, ñoom ñu daal di dem. Yonent bi daf leen jubal rek, ñoom ñu daal di jël la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Mbokk yi ci Yàlla, xadis yi soññ nit ci tudd Yàlla tabaraka wa taala yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, kenn mënu ko jeexal, kenn mënu ko natt, dañoo bëri. Loolu yëpp yonent bi daf ko def ngir saxaaba yi nekkoon ci yiw, nekkoon ci yoonu Yàlla. Loolu taxit ñu nit ñu war a jaar ci yoon woowu, ndax lan? Ndax ñu mën a am la gaaya amoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gaaya raw nañ, sabaqal mufarriduun, gaaña raw nañ, gaaña raw nañ. Saxaaba yi ne yonent bi ñan ñooy gaañi? Mu ne azzakiruuna Allaha kasiran wa zakirat, góor ñi daan tudd Yàlla ak jigéen ñi daan tudd Yàlla. Jàngeen ci alquran, Yàlla mu ne wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat. Yàlla nee na ñi raw mooy góor ñi nga xam ne dañoo tàmm tudd Yàlla ak jigéen ñi tudd Yàlla. Kuy tudd Yàlla doo toog ci grand place, kuy tudd Yàlla doo waxtaani, kuy tudd Yàlla doo kuy tudd Yàlla danga koy utal barab di fa wéet di tudd Yàlla, di laqatu doomu aadama yi. Foo toll sa làmmiñ wi, même boo toogee ci oto, même boo nekkee ci yoon, même booy dox. Léeg-léeg nit ñi yaakaar ne da ngay waxtu, fekk yow yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla. Ndax yonent bi nee na gaaña raw nañ. Ñu ne ko ñan ñooy gaaña? Mu ne góor ñey tudd Yàlla ak jigéen ñey tudd Yàlla. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala dafa am ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf di xool place yi nga xam ne nit ñi dañ fay tudd Yàlla.
Bu ñu fekkee benn barab bu nit ñi toog di tudd Yàlla, ñu daal di toog ànd ak ñooñu. Allahu akbar. Suñu fekkee kuy tudd Yàlla, ñu toog ànd ak yow. Suñu fekkee ñuy tudd Yàlla, ñu toog ànd ak ñoom. Xoolal yow, yaa ngi ci kaw suuf toog, ndekk ay malaaka ñi ngi sawet, yëgoo ko. Mbokki jullit yi, yal nañu Yàlla def ay tuddikati Yàlla. Yal na Yàlla tooyal sunu làmmiñ yi ci tudd Yàlla. Yal na Yàlla delloo si waat xel yi. Yal na Yàlla tabaraka wa taala jéggal ñu sunu mbuubiti làmmiñ yi. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.